Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñu ñam ak i sahabaam ak liggéey akonam ba. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moo koy bind ci loxoom bu tedd bi. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al mahmud wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa kammil li bi jaahihi kulla maqsud. Muy ak salaatu ala nabi gu ànd ak tawasul, gu ànd ak ñaan. Nga xam ne sëriñ bi indi na fi turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di almahmud. Tur woowu la sëñ bi indi ci salaatu googu. Te xam ngeen ne tur wi tur wu am solo la, ndax almahmud tur la ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy ki yeyoo cant ak delloo njukkal. Almahmud ismu maf'ul la, di tegte ne borom am na ak cant ak tàgg gu jógee ci mbindeef bi ak aji bind ji. Mahmud mi ngi ñëw ci wasnu maf'ul, di tegte ne nit ki daal dañ koy tàgg di ko kañ, te tagg ga ak kañ googu di répété wu. Kon mahmud lu am solo la ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne dafay tegtale ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot na ci matuk mbindeef. Lu tax mooy ak cant ak tagg gu jóge ci Yàlla, jóge ci mbindeef yi. Moo tax sunu borom tagg na ko ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Malaaka yi ñu ngi koy tagg di julli ci moom di ko kañ, mbindeef yi ñu ngi koy tagg, ba ci ay noonam sax seede nañ dëggu ga ak kóolute ga ak yërmaane ga. Mooy almahmud addina ak alaxira. Moo tax bu yemal xiyaamee mooy moom almaqaamul mahmud gi nga xam ne sun borom da ko koo dig xasee ay yëpp xas ko rabbuka maqaaman mahmud. Kon almaqaamul mahmud, mahmud moo koy am, te mooy ràmm gu magga bis penc ba. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ñu gërëm, ngërmaane gu jóge ci Yàlla, ngërmaane gu jóge ci Yàlla, ngërmaane gu jóge ci mbindeef yi, malaaka yi ak mbindeef yépp ñoo ngi koy sant. Nga xam ne waxtu wu ne ñi ngi koy sant moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi muy dundoog bi mu faatoog lépp ñi ngi koy sant, te aw xeetam ña ngay sant. Mahmud mooy ki nga xam ne mbindeef yépp ak Yàlla mi bind dañ koy sant. Kon gis nga tur wi tur wu am solo la. Moo tax mu ne yow buur bi Yàlla nga julli sëlmal ci sunu sanga, sunu kilifa Muhammad mi nga xamee ne mooy al mahmud, mooy ki ñuy sant. Waaye da nga julli ci moom, sëlmal ci moom ak i ñam ak saxaabaam, ba noppi nag tëjee ko ñaan gu am solo, te mooy wa kammil li bi jaahi kulla maqsuud, nang ma mottalil ci darajaam bi teraja mbooleem samay mébét, mbooleem samay objectif. Kon képp ku bëgg Yàlla mottali say mébét, faj sa aajo, del julli julli gii nga xam ne moom la ñu indi tey, te mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadil mahmud wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa kammil li bi jaahi kulla maqsud. Gis nga baatub al mahmud rek mook latif ñoo tolloo, lu ci ne 129 la. Jëmmi salaatu ko nag boo ko arrêté 2195 la. Loolu mooy 439 fois 5. 439 nag, 439 mooy turu Yàlla wi samiu ak waaxidu, moom ngay boole. Samiu 420 la, waaxidu 19 la, mu jox la 439, nga multiplier ko par 5 mu jox la 2195. Mook salaatu gi ñoo tolloo, ëppul yeesul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.